La ca des nag mooy fàttalente rek ci sunu biir ak dénkante, ndax dëkk bi yaatu na lool, waaye Yàlla moo dogal nu bokk dëkk fii ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Li nu war nag nun ñëpp ci dëkk bi mooy worma, tàmbalee ko ci sunu jëmmi bopp, tàmbalee ko ci sunu njabootu bopp, jëm ci kër gi ak ci dëkkandoo yi. Loola mooy nu doon ay jaamu Yàlla yu nangoo jaamu Yàlla te rafetal ko, gannaaw bañ ko wéetalee moom Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Gannaaw bañ ko wéetalee moom Yàlla, ñu nangu koo jaamu te rafetal jaamin wa suñ digganteeg Yàlla ak suñ digganteeg suñ moroomi jaami Yàlla yi. Fii nu bokk dëkk, kenn ku ci nekk la mu bëggal boppam mu bëggal ko moroom ma, di dimbalante, di jàppalante, di taxawante te Yàlla rek a tax. Kenn ku nekk ci noonu di rafetal di jëmale ci digganteem dëkk ak dëkkandoom, bañ a lor sa dëkkandoo ci sa wax, ci sa jëf, ci sa melo. Loolu la am solo la, ndax xam nga dëkkandoo dafa foor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñu borom di dénk na ko ci dëkkandoo ba mu defee ne bu génnee àdduna dëkkandoo da koy dond. Ndax tey am na loolu bu gaaroon ci yow, ka koy njëkk a xam, njëkk koo yëg, war la caa mën a njëkk a dimbali. Bu ko Yàlla defee leen ndimbal, sa dëkkandoo lay doon. Kon kooku mat naa rafetal lool ci seen diggante, ndax doo xam luy gaar fii ak ngoon, doo xam luy gaar suba, doo xam luy gaar ginnaaw suba. Kon nu rafetal suñu diggante bu baax ci fànn yëpp te Yàlla rek a tax. Kenn ku ci nekk lam tanee moroom ma ci xel mu rafet, ci kàddu gu rafet, ci jëf ju rafet, mu di ko ca dimbali te Yàlla rek a tax. Sëriñ Tuubaa yi li taxoon mu sancoon dëkk bi, te dëkk bi léegi yaatu lool, ndax ku ne xam na ni ba muy sanc dëkk bi kenn mënutoon a xalaataale ni fii dana fi yegsi, ndax dëkk yi ngay gis yëpp seeni dëkk bopp la woon. Fii moom lañ doon xur wi ak dëkk bu rëy ak yooyu yëpp ngay dégg, ndillikeeg yooyu yëpp moo doonoon xur wi rek. Fii ba ngay dem daanaka bay caawee nag kàng fële yaañ kaak yooyu yëpp, ku ne xam ne ni mbokki sëriñ bi lañ. Waaye boo demee tey fa jumaa ja nekk ak fii, ay dëkk dëkk fi nekkoon. Fii kenn xalaatutoon ni, ndax fii boo jëlee ci wet yi ñu ci bari dañ doon jóge fii di tuxu ji Touba, ndax xalaatuñ woon ni Touba dëkk bi dana agsi fii. Am na mag ñooñ tey buñ feeñaatoon jamono xool fañ nekkoon ak fañ bàyyi woon dëkk bi, ku leen ne woon dëkk bi dana agsi fii duñ ko gëm. Waaye kon loolu lépp day daal dugg ci biir sanc bi rek. Sanc bi moo yokk, moo màgg rek. Waaye nag ñu bàyyi xel ki sanc moom li mu bëggoon ci sanc bi mooy mu nekk barab boo xamante ni bu ñuy jaamoo Yàlla la. Gannaaw bañ ko xamee nañuy jaamoo Yàlla, ñu nekk barabu jaamoo Yàlla, doon barabu ragal Yàlla, barabu teggin, barabu maandu, barabu rafetal, barab boo xam ne dañ fay xalame sunu borom te jëm Yàlla rek tax. Kon nag noonu fexe nun ñu bokk dëkk fii, melaw yooyu sëriñ bi di ñaan ci Matlabul Fawzayni, loo xamante ni ci suñ jëmmi bopp ji la war a nekk ñu fexe mu ne ci, loo xam ne ci barab yi la war a nekk ñu fexe mu ne ci barab yi, loo xam ne ci njaboot gi la war a nekk ñu fexe ba def ko ci njaboot gi. Loolu rek la, yetti tomb yooyu rek la, du leneen. Waaw, lim ci ñaan daal lu ci war a ne ci jëmm ji ñu fexe ba mu ne ci sunuy jëmm, lu war a nekk ci njaboot gi ñu fexe ba mu nekk ci njaboot gi, lu war a nekk ci barab bi ñu fexe ba mu nekk ci barab bi rek. Loolu daal war na noo fexe ñun ñëpp ba képp ku dëkk ci dëkk bi, gox bu mën a dëkkee, suñ gox bii kenn bañ leen ne man ci loolu. Waaw, te loolu it yaakaar naa dara jiituwu ci nag jikko ju rafet. Waaw, maandu, di wax luñ xam, di noppi ci lépp luñ xamut, di rafet njort ci suñ mbokki jullit yëpp te Yàlla rek tax. Boroom kër yi yërëm soxna yi, yiir leen te taxaw leen te dimbali leen. Soxna yi nangoo topp seeni boroom kër ci gën gaa rafeti ni anam, di wéy ci ndigal tey te tere te Yàlla rek a tax. Njaboot yi tamit ñu toqi leen, yar leen, ndax boroom kër bu am yërmande te mën a jéggale te mën a jëlale te taxaw njabootam te suturaal ko, ak soxna su nangoo topp boroom këram tey wéy ci ndigal, njaboot bu juddoo foofu, juddu ci environnement boobu, du man leen lu may jub, jub rek lay def. Bari na lu nu naqare ci sunu njaboot, ñi njaboote ñoo ko def. Ndax fi ne tey léeg-léeg nga gis kuy joteeg soxnaam ci ëtt bi la koy defee, xale yaa ngi toog, ñëpp a ngi toog, muy wax soxnaam lu juunu, mbaa kuy wax boroom këram lu juunu, te bàyyiwut xel lool. Te bu njëkkoon daa nga gis njaboot bopp lu ne mën naa xew ci seen biir néeg, waaye du dem ci ëtt, ci werandaay yu mukk, waxuma la sax pi ëtt ba, waaye werandaay yu sax du ca dem, ndax am na looy sàmm, am na looy xalaat, am na looy bàyyi xel. Waaye léegi daanaka borom kër ci ëtt bi lay taxaw ak tàng mel ak xaalam, di wax lu ko neex, di def lu ko neex.
Te loolu gënut. Waaw, dañ la daan def lu la naqari nga muñ ko te Yàlla rek a tax. Waaw, ñu wax la loola naqari nga muñ ko te Yàlla rek a tax. Sooy wàññi it da ngay xam ni ngay wàññee, mooy nga nit bàyyi ba suuf sedd guy ba mu wóor ne benn xale yëpp tëdd nañ, waa kër gi tëdd nañ. Ma ne ko ah man de ni ma gis nga doxale ko jaaxal na ma, ni nga gis nga waxe ko jaaxal na ma, ni nga gis nga melowoo ko jaaxal na ma. Waaw, loolu lu ko waral? Nit sax bala nga koy yedd ci lim def sax laaj ko ba xam lan moo ko waral ba noppi. Dana la wax su boobaa, bu dee kuñ yar la, kuñ toqi la, dana la ah man kat nijaay, wala man kat sang bi, wala man kat sëñ bi, wala man kat diw, ah ni nga waxee fii wala ni nga jëfe fii wala ni nga wala mën nga ah te fekk na amaana loola sax ci njortam dong la koy teg. Yow di la nga lam fas sax bay wane lam wane sax amaana yow du dara ci yow. Ndax léeg-léeg fii ne nit songu nit ci wax wala songu nit ci jëf wala yenn melo yi te fekk ci sa njort képp nga ko teg. Lam wax yow bu doon jubluwu la wala na nga ko jàppee demewut noona. Su dee lum def la it te tamit njuumte it mu nangu ñu damaa juum, ndax fi ne gis nga nit it day nangu su defee njuumte da koy nangu. Moo xam kilifa nga, moo xam kuñ yilif nga, ku def juumte rek ci diggante bu mën a doon sa diggante sa borom moo ci njëkk. Xam nga nu dañuy juum, ay jaam lañ, waaye léeg-léeg ñu jàdd def lu neexut suñ borom, mbaa ñu wax ko, mbaa ñu melowoo ko, mbaa ñu yéene ko. Su boobaa li ñuy def mooy jàpp ba sell julli, ah Yàlla kat maa ngi Tuuba ka jéggalu, sama mat rek la ak sama doye di, waaye ëpp nga li ma def. Ah su boobaa sa moroomam jaamit, moo xam sa waajur la, moo xam sa doom la, moo xam sa soxna la, moo xam sa borom kër la, lay am ci seen diggante bul am ak rëy. Ab jullit du rëy, ab jullit day woyof toyyu te Yàlla rek a tax. Su ko defee boo yaree noonu sa njaboot, njaboot bi gimmi, fekk nit ñu am sutura, fekk nit ñu am yar, fekk nit ñu mën a muñ, fekk nit ñu mën a dogalante ngànt, yoon woowu rek ci lay aw. Waaw, ndax day xam ni lii la juddu fekk ko fi, ndax ki juddu moom environnement bi mu nekk rek nu mu mel ñoo ko koy def. Xam nga fi ne nit mën naa juddu ci lislaam doona gutub jullit, dangaa juddu ci lislaam waaye doona góob jullit. Aha, mën ngaa judd ci murit, bu ñu waxee nga ne murit la waaye doona góob murit, ndax yooyu dafa am ay sart ak ay jikko ak ay melo yoo xamante ni moo la koy def. Juddu nga ci waaye doona goo ko. Te noonu ñu ci baree baree bari nag koo wax mu ne ab jullit laa, waaye wax dëgg Yàlla màndargay jullit ak jikkoy jullit ñim ne ca noonu néew na, bu ñu waxantee dëgg rek. Ndax ab jullit la ca njëkk du fen. Te léegi koo waxal yow miy wax ak moom da lay wóore li ngay wax naroo ko, fasoo ko yéenee def. Nu may def rek ba jekku ko ngay def, soo ko xasee jekku dem nga sa yoon. Loolu du jullit, loolu du jullit. Waaw, foo toll yaa ngi ci deri nit ñi, te ki ngay wax xamoo ci moom dara, njort ak foog képp, wala say xalaati bopp képp, wala luñ la wax képp nga jàpp ko, waaye yow xamoo ci nit ki dara, jonjoowu leen, dund leen. Léeg-léeg sax amaana nga xam ci nit ki lu baax, waaye yow sa njariñal bopp, sa intérêt personnel, léeg-léeg dana tax nit ki di wax ci nit lu dul noona, wala muy jëflanteeg lu dul noona ba di ca xiir ay nit, te fekk intérêt personnel am képp la, ak ku mu ko mën a séqale ak ku mu mën a doon. Kon nag nu bokk rafetal dëkkandoo gi te Yàlla rek a tax, bañ a yàq ab diggante. Fii nu bokk dëkk, kenn ku ci nekk boo gisee ñaari nit sax nga leen daan gis ba mu yàgg gisatoo leen, war nga leen a jege. Nga gis ñaar ñii, nga gis ñi daal jaxasoo war nañ lool, nga gis léeg-léeg ñu xaw mel ñu xaw a sore, yow xaw leen a jege tuuti ba jéem a gëstu ba xam lu waral sore ga. Waaw, bu la wóoree ne lii kat ay njort la wala ay njuumte la wala ay rëcc-rëcc la wala ñàkk a dogalante ngànt la, nga fexe ba loolee dañ. Loolu am solo la. Léegi daanaka kenn kuy ràbb gisatoo ko, kenn kuy ñëw gisatoo ko, dañuy xotti rek, te loolu baaxut. Jullit daw def noonu. Sun maam yi rek ba fi lislaam duggagu rek daawuñu doxale noonu. Ñu amoon sutura lañ, mën nañ lay dimbali te kenn du xam ne ñu ngi lay dimbali, mën nañu def lu baax te kenn xam ne duñ xam ne ñoom la. Te loolu lu ñu war a góorgóorlu waat bu baax, gën cee farlu bu baax a baax. Maa ngi ñaan suñu borom yokk noo dimbali, yokk noo tawfeexal, gën noo sàmm te gën noo aar. Noo ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp. Kenn ku ne daal fu mu ne na fa doon takk ndeeru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, te doon fa takk ndeeru Serigne Touba. Nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, wattandu ko tooñ te di ko jéggale te di ko jëlale su ko manee te Yàlla rek tax. Di fàttaliku ëllëg te di ko bàyyi xel, ndax nun ñii ñëpp kat nan bàyyi xel ni Fii nu nekk dañ fi ak nekkandi rek la. Kenn bis da nga xëy gental àdduna, moo xam da ngay xëy gental ko mbaa nga gontu gental ko. Te ku gental àdduna dootu fi dëkkati mukk. Jeex na. Fañ jëm di ëllëg nag nañ ko jiital, ndax mooy des ci lii di jeex. Li nu Yàlla sant nañ cay def lu nu man, lam nuy tere ñu di ko teet te di ko Tuuba rëcc rëcc yi. Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet, Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet, Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.